ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Lii moom si man la bokk. Waaw, loolu dafa bokk si man. Waaw.
Mais lu waral tam cere tuus bi, cere tuus bi tam lu ko waral damal loo?
Waaw, tere tuus man maay def loolu, nit ñi dina si tooñ, ma génnee ko gaaw.
Damal loo.
Waaw, parce que man ragalu ma lu may def.
Mais démb damal loo bi def na effet de wax.
Waaw, def na effet bu biiri ñëw dinañ indi leneen. Waaw.
Sa diggante ak Aba.
Aba sama diggante moom, moom nit ku sàmm kàddoom, lu mu wax da koy def. Lu mu wax nag maa ngi koy xaar na ko def. Ay Zaal ba dafa soxor, moom yéenewu ma loolu. Zaal ba dafa soxor, yéenewu ma. Guddi ba Aba waxee daf may jox mu may teg président di ma laaj, loolu baaxul. Ñu dara am kóllëre. Sama combat may na ma ceeb, may ma diwlin. Ndax Zaal ba may na ma ceeb, may ma diwlin. Mais tamit li may may leneen moom na si li ma am. Aba li may may li ma may yoonam nekk. Loolu jënti boppam.
Mais su ma ñëwee réew mi ñëpp nee nañ yaa ma siiwal, maa ngi ku siiwal moromam.
Mais yow yaa yor sit, man yoruma sit de. Man boo ma génne kenn du ma gis. Waaw, kon Yàlla loolu la dogal.
Maa la siiwal.
Waaw, loolu la Yàlla dogal parce que yow yaa yor sa télé, man yoruma télé.
Fu mu toll nee na moto ana Ama Dia, lan laa war a wax nit ñi?
Waaw, yow sama nit nga, yow loo soxor si loolu? Buñ la laajee Ama Dia tey, nee leen Ama Dia sama Ama Dia la muy man nii
Su ma xamul foo nekk, lan laa waxee yaa ngi
nga woo ma, yor nga sama numéro. Waaw, Yàlla na la Yàlla dafa jaam, aw ma sa fay. Di ñaanal si ñëpp jaam. Man si moo ma génne, man defuma ci làmb dara. Lii moo tax ma génn, lu ma am ñoom la. Lii dama leen respecté. Daa am lu mu demee nag, képp ku ñu woo, maa toogu ñoo yow, nga am xel, waa xalaat xam ni kii man nekk na ci yooyu. Man ku ma soxla danga maa war a jot, nit ñi laa. Bu ma daw mbindeef, parce que Alxuraan ko woo ci demoo ñu mel, te xamuñu yooyu mu jëm. Parce que combat bi dafa si daj lu
Ba nga siiwee sax kenn xamul woon.
Waaw, kenn xamul, mais fit moo tax ñu xam. Suñ ma dellu woon kenn du ma xam.
Kon ñu nga yor foofu.
Waaw, fit yëpp nañ ma combat xam ne Ama Dia ñu kese la. Bañu ma kenn mu jël ko, barke Alxuraanu karim, nañ dem ba si kanam, ñëpp dinañ ma jël. Incha Allah.
Ñetti téléphone nga yor. Ñetti téléphone nga yor.
Yow yaa ma kar ba sama téléphone bu combat bi desee 2 jours la yaa topp téléphone bi, téléphone ba mu yaa. Waaw. Yàlla baax na. Waaw, woote naa si. Waaw, woote naa, mais seetaane gu ma ko nag. Waaw. Li ñu waxante loolu, xanaa seetaanoo. Waaw, da ngay dugg YouTube nga seetaan. Wala moom man la soxla, mais xam nga YouTube, man dama ne woon du ma taxaw di wax turam. Parce que buur bi def fi lu ma deful. Moom ci ay bëtam la toog, ma toog.
Cinq défaites man ma toog ay victoire, kon waruma kaa tudd, maa may may chance. Barke Alxuraan, bu buggee ñu jël, bu buggul ñu baax.
Mais Thiatou Yoff mag neen da nga daan turandoo, da nga soxlaa sa combat.
Pour la wala mu Thiatou Yoff ba loolu lu ma doo génn rek doon man ay ku woon ñoom attan na.
Kon doo jël Thiatou Yoff?
Xalaatuma, yow jël ko.
Kon doo jël Thiatou Yoff?
Jël ko yow.
Mais am na pour mu 30 millions pour yow.
Pour moo ko.
Thiatou Yoff 30 millions.
Ñoom ñu boole liñ ko fay ak lu ma fay mu jël may naa ko jërëjëf. Bu ma tegee ma toog. Loolu ndox loolu ndox biir loo ko bu ko wute
Mais dégg naa nag ay nooy nekk
wala.
Dégg naa ay nooy nekk boo ko nekk ay nooy nekk.
Yow sa sikkim bi nga war a wax xam nga ne ko takk ma.
Lamb lamb dafa war a nekk tuuti ñu kale, mais bu yombee bu doon mais
yow da ngaa soxla mais yow fa nga dem Aba.
Aba yow 2 millions.
yow lañ ko yor Xaar bi la tuuti damay tëdd xaar bi moo ci man damay dem.
Ñaata sax naa la def
Waaw, bu ñëwee na ko yegg 19 20.
Moo jëm naa
fu ma jëm amee samay menace.
Anaconda dégg naa daa naqare Anaconda.
Wala Kon de dootul bëri bu dee man de bu aw ma doole.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.